Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, l'indépendance, ça se fête ak Gaston Production. Mbokk yi, Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba. Le 4 avril 2025 à l'arène nationale. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Lac de Guiers numéro 2, le Diato du Waalo, l'enfant chéri de Guédiawaye, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru, Ada Fass, Jal Diop Sangomar. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu, ndax am na beneen grand combat. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de Pikine. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Njaga Doole dina fa jàkkaarloo ak Garga 2, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garo Gar, Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo, Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger, Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance, Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki, Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche point pour Sénégal ak diaspora. Waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee, waa diaspora bi 14,99 euros. Entrée supporter mu ne 5000 francs, amateur 10 000 francs, annexe loge 25 000 francs, loge officielle 50 000 francs. Sponsor leader mu ne 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, la RTS, Huile Kadi, Boisson King Café, Dibiteri Uba, restaurant Lukalo, la Lonase. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu ce 4 avril 2025, ñu jëm arène nationale. Ñu ànd ci nag ak Gaston Production.
Taxaw fii taxaw boo xam ne bii ci làmb booy ña nga ko fi indi. 1982 bi may bëre ak Mbaye Guèye, le Tigre de Fass, dafa ñëw taxaw di fekkee entraînement yëpp. Ma wax, mu ne ma sa combat ak Mbaye Guèye du sotti de, nii lay doon.
Ku la wax loolu?
Sa Ahmadou Kara Mbacké. Ma ne ko waa sëñ bi, nga ni lan? Mu ne ma barke sa maam Xaadimu Rasuul, du ngeen départagé wu, kenn du daan moroma. Ma ne ko déet waaye sëriñ bi. Mu ne ma bu ñu demee làmb, musu du ma dem làmb sax, waaye lu lii dana tax ma dem làmb ja, parce que su ma taxawee dem balaa ngeen di sëgg dinaa la wax la lu tax. Seetal ma lii.
Ci révélation la.
Ñu ñëw ci làmb ji, bi ñu demee ba sumi suñuy daal des, ma daw dem booba ku ko xool doo xam sax ni sëñ Modou Kara taxaw fii. Ma daw ñëw ci moom ak sama ñax, mu ne ma Pape, ma naa boo gisee ma wax la ko, Mbaye Guèye day sama taalibe Baye Ousmane Mbacké Noreyni, nga xam ni saa du bëre bu te demul ci sama Baye Ousmane Mbacké Noreyni, te sama Baye Ousmane Mbacké Noreyni daf maa ruus, ndax xam ne nii maa ngi way ànd te sama wëlla da nga. Kon combat boobu day mat si.
Day mat si nii.
Bu ngeen doon bëre 10 combats, day mat si nii. Moo tax gis nga bëre nañu deux combats ci biir année 1982, ci benn mois mënuñoo daanante. Moo tax ma ne Ahmadou Kara Mbacké.
Kenn moom.
C'est te nag dafa bari ay prise. Dafa bari woon ay prise. Di ñu won ay prise, dama daan ñëw indi livre boo xam ne bi prise yi ci nekk. Su ma defee kii bi, moom mooy def contre bi te du xool livre bi. Ousmane Mbacké Noreyni, il était dangereux ci sport. Dafa mën a bëre. Mbër mu dem ci moom mu jox la tegtal. Boo ñëwee dégg ko du li mu la wax, boo ko defee da ngay am ndam de. Mas naa ko fekk ndeysaan ci kóor yi. Ma jógee championnat ñëw, mu mbooloo maa ngi toog ak ay gaayam, maanaam taalibe yi. Ndeysaan mu seen ma rek, ma wàccee tey, mu ni yee kii de am naa gan ngoo xam ne kii tey moom li muy lekk maa koy rëbbi. Daal ne ana Kéemaan, génneel ma fetal geeg bal yi. Kooku génne fetal geeg bal yi. Mu ne ana Samba, taalal 404 mbaar bi. Daal ne Pape, yéegal ci gannaaw, yow moom balaa jox damay rëbbi li ngay lekk ba pare. Ñu ànd du dugg ci àll bi, waa ji taal oto bi. Mais dañuy ànd muy jékki-jékki rek génne loxo bi ak fetal gi, dóor bal. Lu mat lu ay ñaar, ñett, ñeent, juróom ay cokkeer tol ni ginaar, ñoo ëpp seexo ginaar. Daanu. Ma daal di ñëw, mu waa ji dawal ba sa ci ñoom, ma daal di wàcc for leen par benn, dugal ci oto bi. Mu ne ko Samba dawalal, Samba dawalal, mais buy tiire du sax xool.
Ay cey Modou Kara Mbacké.
Barke njool màkk, li ma la wax mi ngi dund, maa ngi dund. Mu daal di génneti fetal gi, dóor bal lu mat six, daanu. Ñu daw ba toll, mu ne Papa wàccal for. Ma daal di wàcc for six muy 11. Mu ne ma loo xam? Ma ne ko sëñ bi tournel, xam nga ne lii mënuma ko lekk. Mu yaa may dégg. Maa nga fekk fee, dégg nga ko, ndawal li ak dégg nga ko cere yi ña ngay togg. Mu ne ma Pape, mbooloo mi day ñëw rek. Ma ne ko déet, mu fi mu ne nii kay sëñ bi nañ tourné. Bi ñu tourné ba ñëw, ndongo yi wàccee yi mu rëbb te ñu war ko te ma war te war ko reere may la. Mu daal di wàcc rek, timis ji dugg, mu daal di waaxu dugg ci biir Kéemaan, dugal fetal gi ak bal yi. Ñun Kéemaan del si ne nañ leen jàpp gaaw, léegi mu génn de, te buy génne di kàbbar. Bi ñu génn, bi mu demee dugg, ñun ñu jàpp li fendeegul, mu génn rek taxaw ci dal bi, ñu li xaamal ko, mu jiitanu timis, jiitanu gee.
Toog tuuti ak kurisam ne ma pap ma naa, mu ne ma aksil, ñëwal ci, ñëwal sama wet. Ma ñëw toog ci boori der bi, ne ko Mbàkke na nga def? Mu ne waaw, naka waa Pikine? Ma ne ko waa Pikine na nga fa Mbàkke. Mu ne waaw, naka sama baay bu baax ba ak mama sama yaay ja? Ma ne ko sa yaay jaa nga fa, ñoom ak sa baay ba ñëw nga fa rek. Mu ne cey baay ja moo baax, mais sama yaay ja moom itam moo baax ndeysaan. Daal di commencé daan ma waaw, naka waa saal ba? Ma ne ko sëñ bi, balaa ñuy wax war naka waa, balaa nga may laaj waa saal bi, dama lay laaj yow da ngaa yor fetal, te fetal gi diis, te benn loxo nga koy téye, te fetal boo tiiree normalement da nga ko war a téye ñaari loxo, sinon day reculer ndax diisaayu bal ba, ndax doole ja. Te yow benn loxo nga yore, moom ngay tiire, doo seetaan, doo viser, doo diir, da ngay tàllal rek dóor mu daanu, te doo xool sax li ngay dóor. Mu daal ni dënn ba yàgg mu ree, daal ma ne paap, ma ne ah, mu ne ma ku Xaadimu Rasuul di sa maam, yaa may dégg? Ma naa, mu ne ma ku sëñ Tuubaa di sa maam, Cerno Birahim di sa maam, Ousmane Mbacké Noreyni di sa baay, nga yor fetal di tiire, looy diir ak looy wiise? Tàllal rek dóor mu daanu, sëñ Tuubaa jëm. Ahmadou Kara Mbacké moom wax lii. Ku sa baay di Ousmane Mbacké Noreyni, kuy sa maam Cerno Birahim, kuy sa maam Xaadimu Rasuul, looy tiire di viser ak di diir, dool rek mu daanu, sëñ Tuubaa jëm. Keroog ba ma ko waxee nettalee Italie, ay dongo dañoo daanu. Barke yunt yàlla mu moo tax nga xam ne Ousmane Mbacké Noreyni maa ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm Ahmadou Kara bu baax a baax a baax. Te sunu làmb nag daf ci contribuer, moo tax ma sant ko noonu. Waaye lépp lu sant Mbacké ba ca kaw ba ca suuf, suñuy wasila lañu. Ndax koo xam ni kii dafa taxaw ni yàlla maa ngi lay ñaan sama diggante rasulillahi bu fi doxale kenn, muy sëñ Touba. Mbokk ma Aji Malik taxaw fële naan yow yàlla sa àddina bi li muy réye ka yaa waxaluma la fi lu gën tagg rasulillahi, lu ma la waxal sa àddina bi lu taggal la rasulillahi moo ci gën a màgg. Waaye moo tax gis nga magi démb yooyu seen ngëm, dañu gëm yàlla, gëm rasulillahi mi nga xam ne mi dañ ko mooy carrefour bi. Moo tax lu ñu ñaan mu am, lu ñu bëgg boo am. Xoolal bi may bëre man, sëñ Fallou ñaanal na ma, taxaw naa ma taxaw, ndax maa ngi dëkkoon Medina, fa la ñu ma ngénte, fa laa jàng école, soog a toxu si fii bi, soog a toxu si Pikine. Nga xam ni tey boo masaana jéggi tali bi jógee Medina jëm fii mi, am na tali rue 22 Kër gu Maalo, fa laa fekk booba temps ay 13 ans 14 ans yooyu lañ laa am. Ñëw fekk sëriñ bi toog, ñun élèves yi ñu ñëw fekk ko mu toog, te mënuñu, amuñu doole àgg ci moom ndax nit ñi dafa bari. Ba kër nekk ba daw ne ko xale élèves yi wàcc nañu, dañu bëgg a ñaanal leen parce que mënuñu fi àgg ndax amuñu doole ji ñu accès. Ndeysaan de sëñ Fall ne kenn ku nekk sa xalima gi nga yor na nga ko tàllal, nga wax li nga ci bëgg. Ñi naan ingénieur, ñi naan député, ñi naan commissaire, ñi naan gendarme, ñi naan police, ku nekk di wax li nga bëgg. Xam nga rek affaire xale, comme man dama da amoon mbër mu daan bàkku si di gemboo suñu boori kër, ñu daw di ko seetaan yi muy jëm arène sénégalaise. Booba mbër bu daan bàkku ji arène sénégalaise da daan bàkku tame yi dar ko, nit ñi topp ci, mbooloo mi topp ci ba àgg, ñooñu sax dañuy dagg billet. Alors dégg nga ko ndeysaan, moo tax ndeysaan daal dëgg rek mooy dëgg. Sëñ Fallou bi mu waxee loolu, man sama jël sama xalima ne man daal mbër laa bëgg, mbër mu mel ni Mour Gueye laa bëgg a doon. Mais gis nga bi ma ñëwee kër ga nettali ko sama papa, sama papa ni ma bi nga tàllalee sa xalima lan nga wax? Ma ne ko dama ko ne mbër mu mel ni Mour Gueye laa bëgg a doon. Mun ne la illa yow ñëpp naan ingénieur yi ki bëgg lu nekk nga naan mbër mu mel ni Mour Gueye rek. Sama benn rakk papa ne ko jama kii bu ñaanee it ne mbër mu mel ni Mour Gueye, bind bi mënut a doon mbër ndax yaay ji dafa tuuti. Sama yaay ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii, waaw. Ne ko mu ne ko kii yaay ji dafa tuuti, bind bi du mën a doon mbër. Sama papa ne ko fi may waxe xamoo ko de. Ki ñaan ne tàllal leen seen xalima, kooku mooy borom na am mu am. Kii bu tolloon sax xale sax dina laal ci làmb dara. Moo tax keroog ba may dem Allemagne, ma war sama oto, sama rakk papa boobu nekk ci biir, moom sax moo ma doon dawalal. Bi ñu ne cëpp aéroport bii Léopold Sédar Senghor, dafa jooy. Ma ne ko waa looy jooy? Mu ne ma maa ngi seet di xool keroog ba sa papa di wax naan Ba ngay wax naan Sëñ Fàllu ñaanal nañu. Kenn ku nekk li nga bëgg, man mbër laa ko wax. Ma ne sa papa kii yaay ji dafa tuuti, moom matul mbër te du mat mbër, bàyyi ko dina jàngi. Tey mbër googu ma yaa ngi nii di jël avion di dem di bëri ci réew mu ñaan Allemagne. Kon yow, kon sama xel a dem ca la sëñ Fallou waxoon sa papa ni ma borom na am mu am jooju ku mu wax ne lii na am loola day am. Moo tax ma ne woon ja kii bu tolloon ni sànqaleñ sax daañ ko dégg ci làmb.
Ndeysaan, loolu am na solo papa.
Kon May ñaan, xam nga suñu kër ak kër Seydi Nourou Tall.
Am na solo.
Man damaa defe ni ñaan yi ma wàlli yooyu ñaanaloon moo ma topp ba léegi.
Dëgg la.
Ndax da ku sëñ Babacar ñaanal, ku sëñ Fallou ñaanal, ku Seydi Nourou Tall ñaanal, nga jóge fa dégg ko ñëw fii ci dëkk si Pikine, Xayma bi, Sa Cheikh Talibou ya ñi ñëw dañ ko doon ay xale daw di ñëw ci xayma bi, mu di ñu ñaanal.
Pikine. Xayma. Taalibu
Mais xoola wàlli yooyu rek.
Dëgg la, papa.
Ah, ay Chérif Alwali. Booba ñu bëgg Cheikh Samb nga xam ne fi ñuy tëgg tabale yi, Chérif Alwali fa la daan dal si. Moom it mu di ñu ñaanal. Ma ànd ak ancien footballeur bu ñuy wax Ndofène Fall.
Ndofène Fall.
Bu Jaraaf.
Bu Jaraaf.
Moo ma yóbbu ci kanamu sëñ Fallu. Astaghfirullah, ci kanamu sëñ Saliou. Moo ma yóbbu ci kanamu sëñ Fallu, sëñ Saliou ñaanal ma.
Ñaanal la Diop.
Sëriñu Cheikh Béthio Thioune boobu. Moo tax nga xam ni sëñ Béthio dama ko daan wooyee nijaay. Ndax Mbacke Fall ak Cheikh Fall bu meeri ndeysaan. Moo tax bu masaane ñëw fi moom Cheikh bi, ba dégg ko benn taalibeem bu ñuy wax Matar Fall, mu am fi ak cant. Buy dellu di ñibbi Wakaam, alors ñun ci dama daan taal sa moto bokk ci cortège bi. Man nijaay laa ko daan wooye. Moo tax maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko yàlla gudd, yàlla na yàlla dugal ko wonale ko sëñ Saliou, yàlla na ko yàlla teeru ca tapi àjjana, parce que ku bëgg sëñ Touba, ku bëgg Cheikh Saliou Mbacké. Moo tax bi ma sëñ Saliou ñaanale, mooy bi ma ñëwee ci Béthio yi, won ko ni man mi sëñ Saliou ñaanal na ma, ndax moo tax ma gis ak yow. Wante sans papa lu mu am ci sëñ Babacar fii, am ko ci waa kër Alaaji Malick, sëñ Mansour Sy borom daara ji. Moo tax xoolal ñooñu ma ñaanal, ma def naa ñaan yooyu ñoo ma téye ba nëgëni ndeysaan. Moo tax sëñ Saliou Thioune moom itam maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Musuma gisee nag ak moom, mais baayam moo tax vraiment ma di ko ñaanal, yàlla na ko yàlla jàppale ba la baayam doon def mu gën di def lu ko raw, ndax mi ngi def it lu raw li baayam daan def.
Amiin Diop. Amiin Diop.
Ndax àddina mën ngaa ñàkk bañ a gisee nit ki te yéene ko jàmm.
Dëgg la.
Ndax tey boo dee gis, dégg nga ko, le porte-parole de khalife général bu murit yi, Sëñ Bass Abdou Khadre, musuma ko gis, waaye xam lu tax ma bëgg ko?
Sëñ Bass. Abdou Khadre.
Yàlla danaan yàlla nee na, yonent bi nee na, alxuraan nee na, sëñ Tuubaa nee na, xalifa bi nee na.
Nee na, dëgg la.
Du weesu kat yooyu.
Ndeysaan, dëgg la.
Du weesu ñi, du weesu yàlla, yonent bi, sëñ Tuubaa, alxuraan, xalifa bi.
Dëgg la. Dëgg la. Ndeysaan.
Moo tax ma bëgg sëñ Abdou Khadre, mais yàlla xam ne ni masuma ko gis.
Mosoo ko Ndeysaan Diop, da ngaa
Moo tax képp koo xam ni kii tey da nga ko da ngaa ko xoola, dégg ko waa Ñaseen nga xam ni xoola, dégg nga ko wàlli woowu nga xam ni ba Nigeria foo mën di dem, kooku ay millions yi millions yi taalibe. Ah, moo tax su ma ne jàkk dégg ko photom rek, sama xol day sedd. Moom it ma di ko ñaanal foo man di toll, di sàkku ci moom it ay ñaan, ndax ñooñu dañoo làqu rek, waaye ñu ngi ni jàkk ci ñun de.
Ñu ngi ak ñun.
Ñu ngi ni jàkk ci ñun.
Ndeysaan Diop.
Xoolal bi ma fi jógee, dégg ko dem Égypte.
Dëgg la.
Ma xalaat ni fii tax mënul fi may jëlee tey médaille, waaye ci barke ñaani ñooñu ma jëbboole ñaari médaille yëpp larale ko, doon champion d'Afrique, doon vice champion d'Afrique ca dëkk bu ñu naan Alexandrie.
Dëgg la.
Falaa jég ñu jële ma fa, yóbbu ma ci benn juma boo xam ne bii ku dul julli du fa àgg, ñu ne fii bagage yi Rasulullah yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax li may wax dana génn.
Dëgg la, léppay génn bu soobee yàlla Diop, léppay génn.
Sunu benn xarit, sama benn koo xam ne ñoo jàngandoo école, ñu naan ko Badiane, mu nga jëm Inde ndeysaan. Ci jamono boobu ma waree dem Égypte, ñu daje, mu ne ma: "Eh waay, sa waay, ma sa waay, ñoo bokkoon classe, bokk école, bokk lépp ndeysaan." Mu ne ma booba moom affaire aari Inde yi lay def, ba Abdou Diouf may ko bourse, mu war a dem seeti Mohamed Rafi. Ma ne ko: "Comment, Inde nga jëm ni?" Mu ne ma: "Inde laa jëm nii, moo taxoon ma ne woon dinaa la tàggu si." Ma ne ko: "Man mii de damay préparer dem Égypte." Mu ne ma nag damay boo gisee ma gën a dem Inde, am na bagage yi rasulillah yoo xam ne mi ngi Inde, lenn laa ngi Égypte, na nga fexe ba dem fi mu ne. Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Foo dëkk Mohamed Rafi boobu day ak Lata Mangeshkar ak Asha Bhosle ak Meena Kumari Ak Mukesh. Mu ne ma ne ko ñooñu nga jëm, na nga ma leen siyaaral bu baax a baax a baax. Man itam bu ma demee Égypte danaa la siyaaral ña ma fay fekki. Moo tax ci bi ma ñëwee Égypte, Alexandrie, 500 kilomètres de Caire, maa ngi ànd ak ku ñu naan Alaaji Lamin Ñang. Alaaji Lamin Ñang ndeysaan di nit ku baax. Mu ne ma: "Est-ce que xam nga fi nga jëm?" Ma ne ko damaa dégg ne dafa am bagage ci Rasulullah yoo xam ni lenn li mi ngi Inde, lenn li mi ngi fii. Da ngay seet taxaw di seen les trois pyramides. Ma ne ko, mu ne ma maa la fa yóbbu, waaye foofa dugg fa jafe na de. Ñu daje ko ñu naan, moo tax bi ma ñëwee Sénégal ma wax ko ñu naan As Daabo, borom école As Daabo. Mu ne ma def naa fa 10 ans, am naa fa jabar ak doomee, musuma dugg foofu. Damay taxaw ci jumaa ji rek ñaan fa li may ñaan, ndax bagage yi nekk foofu. Ndax day bu jub ci biir jumaa ji mën nga fee dugg, waaye am na place boo xam ne dañ ko tëj. Foofa moom doo fa àgg.
Doo fa yegg, ndeysaan.
Ma ànd ak Lamine Ñang ndeysaan, bu Ndar, borom Ansaarul Diin. Daje nañ sax Màkka. Moo ma ne: "Pape," ma naa, mu ne ma nañ dem ñu essayé. Ba ñu demee, Yàlla dimbali ñu fekk ñuy raxas benn xaplu boo fa ne ca biir. Dafa mel ni xaalis lañ ko wëralee. Ñu daal di ñu ñëw, ñu wax waa ji no naar bi ne: "Non, wallaay du ngeen mën a dugg. Taxaw leen rek ngeen ñaan fii." Ma Lamine Ñang ni ko: "Kii Sénégal la dëkk, du fi élève buy jàng si te dafay nettali ji. Kii dafa ñëw bëri jël médaille d'or ak médaille d'argent, réewam la taxawal si. Dañu bëgg na nga dimbali ñu, nga may ko mu xool bagage yi." Mu daal di kon balaa kilifa gi dikk, nañ gaaw mu woon ñu ko, Ubbil ñu, ñu daal di dugg.
Mu woon leen.
Barke Rasulullahi.
Dëgg la Jóob, dëgg la.
Bi ñu duggee, xam nga ni ñu daal di dugg, mu daal ni: "Mbaa ko dul julli amul ci yéen?" Ñu ne déedéet, ñun jullit lañu. Bi ñu duggee, Alaaji Lamin dang daal di waaxu ànd ak man. Ñu daal di dugg ci biir, mu ne: "Armoire bi may ubbi verre la, na ngeen wax allahu akbar ñetti yoon balaa ñu koy ubbi." Ñu wax allahu akbar ñetti yoon, ñu soog a ubbi armoire bi. Mu génne benn kaamil, ñu ngi ko def ci benn lu mel ni malikaan. Mu muri ko daal ni: "Xam ngeen kii lan la?" Ñu ne ko déedéet. Mu ne: "Bu yonent bi masaana toog, kaamil bi Seydina Ali Abi Talib daan jàng jàkkaarloo ak moom, kaamil baa ngi nii."
Alayhi wa sallam, ndeysaan.
Ci ar moom la ñuy def fi ar ci bagaari Rasulullah la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma jël kaamil bi teg ko sama loxo, Ñaan ci sama loxo.
ndeysaan.
Gis nga booy boobu ñaan ci sama soxla, boo koy jël di taf ci sa jë sax di kii, bu ñu koy nangu, day mel ni dañuy bëgg a damm sa loxo. Waaye foqat la ñu koy def.
Dañ koy def.
Daal di dugal.
Dañ koy dëgg la, dëgg la Jóob, dëgg la. Ndax tey papa doguma la, suñu waxtaan bi am na solo. Kontaan naa, am naa sax lu ma loo xamante ni foogoon naa duñ fa toll, te dinañ fi ñëwaat.
Xalaatuma koon sax.
Dinaa ñëwaat, ñu toogaat waxtaanaat. Macha Allah, li nga ci dugg paramètres yi dafa bari. Waxtaan nañ ci sëriñ si, waxtaan ci sa parcours, waxtaan ci sa lépp. Di la ñaanal jàmm, parce que bu ma fiy ñëwaat, Jeux olympiques yi nga xamante ni 2026 Sénégal moo aye. 2026 bi kooku moom damay ñëw ñu def ci une émission.
Loolu Yàlla Doguma la sax.
Une émission boo xamante ni moom ci loolu rek la ñuy waxtaan.
Doguma la. Boo gisee ma leen la mbër mësuma dóor ma daanu, mbër mësuma dóor ma naaj. Damaa jàkkaarloog borom daara ji.
Ndeysaan.
Mi ngi nii, photo ma ngi nii.
Mansour borom daara ji.
Ma ñëw ci moom, fekk ma war a bëre mbër mu ñu naan Sanjamba.
Dëgg la.
Nga xam ne ku mas a bëreel, boo ko daanul say dana la gaañ, di nga dem ardo.
Dëgg la.
Ma ñëw sukk nuyoo ak moom. Sama papa ne ko: "Ah, sa waa ji de mu dafa war a ab gam combat, xam naa ni moo tax mu ñëw." Sëñ ma sonni ko ni ma: "Ah, mbaa de mbër bi ngay bëreel da nga ko ragal?" Ma ne ko: "Déedéet papa, mën naa ko daan de." Mu ne ma: "Waa, loo ci am sikki sàkk?" Ma ne ko: "Dadi di nga ko daan, mais balaa nga ko daan dina la gaañ nga dem ci ardo." Mu ne ma: "Koy ardo?" Ma ne ko: "Ardo mooy médecin bi faj nekk ci boori làmb ji." Mu ne ma: "Te loolu rek nga ci xalaat?" Ma mu ne ma: "Bu soobee Yàlla yonent bi ak sa barke maam ji sëñ Babacar Sy." Ma ne mu ne ma: "Incha allahu taala doo dem ci dardo, deesu la ma sa dóor nga naaj, kenn du la dóor nga daan."
Sëñ Mansour la wax.
Moo ma wax lii.
Ndeysaan.
Bëri naa ba bàyyi bëri, musuma dem ci ardo. Xaw ma fu ardo féete ci làmb ji, du dama koy seen nii rek.
Ndeysaan, loolu révélation.
Bëri naa ba bàyyi bëri, la ma sëñ man sot si borom daara ji waxoon.
Ndeysaan.
Billaahi lazi laa ilaaha huwa, ne ma di nga bëre ba bàyyi bëre, doo dem ci ardo, kenn du la dóor nga daanu, waaye nag na nga bàyyi bëre bi balaa laa bàyyi. Sam bàyyi ma baax baa ma wax loolu de.
Ndeysaan.
Na nga bàyyi bëre balaa nga bàyyi, balaa la bëre bee bàyyi.
Ban année nga bàyyi bëri?
Ba maa ngi ko bàyyi bi neuf cent
Sa combat bu mujj.
Sama combat bu mujj ay 95.
95.
95 contre docteur Faye.
Docteur Mu nul.
Mu nul. De def naa daal ci laa bàyyi bëre. Ndax bëre naa ba mbër fekk ma ba boobu sax bàyyi ba daanaka bàyyi naa. Am mbër moo xam ne nii dafa ñëw fekk ma ci géew bi, ma sol blouson ànd ak samay mbër, samay doom. Ay ba xam ba boy waroon na bëre, am na daal, am na xale yi daal ko waroon na bëre. Mu daw ñëw tënk ma. Sama doom Njaga Jóob ma ci Italie dëkk ko. Mu ne ko duma sa morom. Ma ne ko déet, yooyu duma sa morom. Dañoo bokk classe école, mais bokkuñu classe. Mais boo ko daanee ñu bëre. Mu ne boo ko daanee ñu boo ko daanee nga bëre ak ma. Ma ne ko waaw. Mais bëre naa ak Njaga.
Ndeysaan, bëri naa.
Njaga fab ko ba taxaw dul suuf. Ma ñëw fekk ko fi mu tëdd, ma ne ko bàyyi naa bëre de, xam nga ni kon tu amoo chance bëre ak man.
Sama doom def na.
Mais bu la sama dam daanul woon, dinaa bëre ak yow, waaye comme daan na la, bàyyi naa bëre.
Loolu am na solo, jërë ngeen jëf mbokk internet yi. Lii lañ leen andiloon tey, suñu père Pape Diop Boston, ñu seet si ko tey, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaan Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam a kanam a kanam a kanam. Dinañ ko seet si waat parce que boo xoolee moom digganteem ak Jeux olympiques, loolu c'est une longue histoire. Maanaam Jeux olympiques yi, incha Allah 2026 Sénégal mooy aye. Boobaa dinañ ñëw nag def une émission spéciale boo xamante ni ci Jeux olympiques rek la ñuy waxtaan, parce que lu maîtriser la, parce que jaar na fa lu bëree bëri.
Mais kii doguma la, kii président maanaam kii CNG bi. Dem na championnat d'Afrique, ñi nga xam ni ñoom laa daan dajel, ñi doon ay directeur technique, ñi doon ay entraîneur, ñi doon ay responsable, dañ ko doon laaj: ana Birahim Diop?
Ani Birahim Diop, ndeysaan.
Ana Birahim Diop?
Ani Birahim.
Dafa meloon ni man championnat yi may dafa meloon ni man rek may mbër ci Sénégal bëri gërë ko, mais booba dama ko bëgg di ko def.
Ndeysaan, dëgg la. Dëgg la.
Moo tax may ñaan waaye booy yi fi nekk nañu yokk seen technique, nañu dem sur le plan international.
yokk
MMA yi ñuy bëre yi yëpp sport la, mais lutte olympique dafa doon lutte bu noble, dafa doon lutte boo xam ne gréco-romaine dafa complet.
Dëgg la.
Loolu taxoon déggoo ko ba adversaire yi ma de leen gaaw a daan.
Ndeysaan Diop, am na solo.
Yàlla nañu Yàlla Yàlla nañu Yàlla.
Yàlla nañu Yàlla jàppale. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba beneen yoon.